Mu faj aajaati.
Asalaamaaleykum cher internaute de Serigne Babacar Diop TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, am mbégte bu baax a baax teewaat fii di dajeek yéen ak ki nga xam ne mooy Serigne Babacar Diop. Chaque semaine, comme ni mu koy defee, waxtaan ak moom si ay ponk yu bëri, ponk yoo xam ne nag ay njëriñ kese la si wàllum wér-gu-yaram, waaye rawatina tamit si wàllum actualité. Serigne Babacar Diop, noo ngi lay nuyu, di la siyaar, di la jaajëfal bu baax a baax. Nu bàyyi la rek nga nuyoo ak say cher internaute.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiq illa billah. Xaw nu ko yaa muxiin wa bika nastain. Di ziar ñi nga xam ne ñoo ngi topp chaîne bi di Sëñ Babacar Diop TV, di nuyu kenn ku nekk fa nga nekk, di rafetlu yéen itam ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci émission yi ñuy amal, di nuyu présentateur bi ak caméraman yi, di wax ahlan wa sahlan.
Jërëjëf Diop, du lay ñaanal gudd fan ak wér, ndax lii ngay def nii njëriñ kese la. Sëñ Babacar, ponk bu njëkk nu fas yéene wax waxtaanee li nga xam ni mooy lasaraar. Lan mooy lasaraar, sëñ Diop?
Lasaraar, baat bi dafay tekki ay secret, dafay tekki ay secret. Loolu nga laaj, maanaam fi ne boo nee lan mooy lasaraar, dama naan dafay tekki ay secret.
Yéen secret?
Waaw, xam nga secret moom am na secret yoo xam ne sax moo jiitu alquran dugg ci biir lasaraar.
D'accord.
Ndax fi ne boo xoolee, am na lu ñuy wax abraniya, mu hébreu, làkk boobu yonent yu bari dañ ko doon làkk. Am na ñuy wax siryaaniya, nga xam ne yonent yàlla Aadama alayhi salaam dañ ne moom la doon làkk. Jinne itam làkk boobu dañ ko dégg, moom lañ dégg. Am na ñuy wax arab, yàlla wàcc alquran ajana tam ñu ne arab lañuy làkk. Kon te bu ci nekk dañ ci génne xam-xamul asraar.
D'accord.
Xam-xamul asraar, bu dee ci tur bi rek dafay tekki secret.
Secret, d'accord.
Dafay tekki ay secret. Secret nag moom, doomu aadama yi bi yàlla tàmbalee di bind ba suñu jon yàlla tey, secret jamono bu nekk yàlla dina ko yenkewal nit. Ndax fi ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Ndax nit dana jotee secret ci songe.
D'accord.
Nit dana jotee secret ci ilham.
Ilham mooy lan?
Ilham mooy maanaam ba mel luñ la wax yu rek.
D'accord.
Nga xam da ngay toog ni nalawoo, ñu deelu ko. Nit dana jotee xam-xam tam ci turu muy liggéey ba am kashf, di xam loo xam ne nii xëy na jinne mën na ko xamal, wala rawaxaan xamal ko, wala xuddaam, wala malayka. Moo tax ma ne la lasraar moom dafa xóot.
D'accord.
Yaatu.
Sama sëriñ, li nga wax sax muy change bi suñu réew. Sëriñ bu génne ni moom dafa gént. Xam-xamam daal si gént la ko ñëwee.
Waaw.
Waaw, boo te bëri na sax suñuy mag. Koo si wax mu la dama gént.
Waaw, li nga laaj noonu laaj bu yéeme la. Ndax boo xoolee surtout lu jëm ci wàllu ak jaamu yàlla, yaakaar naa li yonent bi jàngale rek, maanaam nit mënu koo matal ci dayo. Léegi bu dee ci côté nag mbiru lasraar, ay secret mën naa nekk, mën naa nekk.
D'accord.
Mais bu dee ci côté diine, buntu boobu moom, buntu nubuwa tëju na, risaala dootul wàcc, téere bu yàlla yi wàcc tam dootul wàcc.
Dëgg la.
Malaaka itam muy indi diine dootul ñëw, malaaka dootul indi aaya, dootul indi addis. Li fi am kay mooy lasraar moom buntu la bu ubbeeku boo xam ne moom du tëju mukk. Lasraar nag dafa am lu ñuy wax xilmul adat, am lu ñuy wax Kamatara, am lu ñuy wax xilmul xuruuf, am lu ñuy wax xilmu nujum, xam la, am lu ñuy wax siru fi siri siri. Comme ni ki liggéey tey tur Yàlla ba am fatku, ba am ijaaba. Xam nga tey yonent yi maanaam romboon nañ lasraar, maanaam fañ nekkoon, maanaam fa leen Yàlla teg kawe na sax maanaam yooyu.
Donc yonent yi ñoom daanu koon laal.
Déedéet. Yonent lu muy doyee lasraar? Lasraar pour lan la? Lasraar nit ki pour faj aajo la koy doyee. Yonent bi Yàlla dafa leen lool ba noppi.
D'accord.
Comprendre nga? Yonent yi maanaam soxla ñu dina ju leen jàppale, soxla ñu xuddaam bu leen jàppale, soxla ñu maanaam Yàlla ci boppam la ñuy waxal ñoom. Comprendre nga? Moo tax maanaam rabbaani yoone yi ñoom maanaam du ñu newuñu woon ci wetu lasaraar. Ñoom ci wetu lanwaar lañ nekkoon. Ñoom ay abid lañ yoo xam ne maanaam xam nañ ne dañoo war di jaamu Yàlla. Comprendre nga? Di ko ñaan Yàlla di faj seen aajo. Yàlla digal leen ñu war koo ñaan. Ñaan googu nekk jaamu Yàlla di sasu rëy si ñoom. Comprendre nga? Bokkul ak ki nga xam ne tey su amee aajo day jàpp ne bu foog mu xotti xaatim dugal ci aajo pour aajo bu mën a faju.
D'accord.
Wala foofu day adat lim bi wérdu ko pour aajo door faju.
Waaye yaa ngi wax lu am solo, ndax du ñuy dégg ñuy xaatimu yonentu Yàlla Suleymaan. Yonentu Yàlla Suleymaan dafa doon def ay xaatim.
Waaw, li nga laaj am na solo. Maanaam boo déggee ñu naan xaatim yonent Yàlla Suleymaan, xam nga yonent Yàlla Muhammad mu nga naan xaatim yonent Yàlla Muhammad. Ci Yàlla ko tàmpe woon ci ginnaaw gi.
D'accord.
Kay itam Yàlla ko mooñaale yonent Yàlla Suleymaan.
D'accord.
Léegi ñoo xam dañ naan la ci jaaro bi la nekkoon. Waaye nubuwa wala may Yàlla du nekk ci jaaro. Du nekk ci jaaro. Maanaam lu ko Yàlla mooñaale la.
D'accord.
Moo tax nit dana wax tey benn xam-xam boo xam ne bu ëllëgee day romb loolu, maanaam xam ne ndakate boobu ba maanaam ba muy wax loolu di ci wax maanaam tolluwaay boobu dafa amoon ay voile yoo xam ne moo doxoon digganteem ak aqaa'iq yi, maanaam mu doon dëgg-dëgg la réalité.
D'accord.
Xanaa moo fi ne lu mel ni Platon bëri na tey ci xam-xamu astre moom wala xam-xamu biddéew, maanaam fi ne ba ci wàllu seet, wàllu seet ba ci wàllu xam nature nit ki, comprendre nga, ba ci wàllu xam horoscope am. Boo xoolee Platon ñaata at la magee yonent bi, te def na ci xam-xam bu rëy.
Bu rëy, effectivement.
Kon moo tax ma ne la lasraar maanaam fii ñu ko fi woote woo sax xamuñu ko. Ñu fi woote ne xam nañ lasraar.
Yu bëri ñu koy woote xamuñu ko.
Waaw, ndax da ngay gis nit koo xam ne day xam ne xam na ilmu nujum, fekk lu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw la ci xam. Ilmu nujum nag dana dem ba université jàng ko ba pare, fekk tout la ci peeg.
C'est vrai.
Fii nit day xëy commencé rëdd xaatim, comprendre nga, dugal ay buntu rek daan na xam na lasraar, daan na xam na ilmu nujum. Ndax boo xoolee fii ne ba maanaam tey xam nga am na lu ñuy wax ay incantation yoo xam ne magie blanc la.
Si.
Comme ni mu amee magie noire, dafa am magie blanc.
D'accord.
Magie blanc boobu mu ngi jógee ci kabal.
Kabal.
Kabal téere la boo xam ne juif yi dañ naan ci yonent Yàlla Suleymaan kii lañ ko jógee, yonent Yàlla Moussa.
Moussa.
Te fekk ne yonent Yàlla Moussa li ko Yàlla joxoon téere la bu jógee asamaan, du woon téere boobu.
Effectivement.
Mais à chaque fois nit ki bu ñëwee indi yooyu, maanaam à chaque fois maanaam Yàlla bu indee ak kii maanaam alquran wala Tawraat wala linjiil, maanaam seytaan tam day indi moom tam beneen téereem.
Tege ko de côté.
Waaw, bu ko defee di jàngale xam-xam wala ñu xuraafaat.
Xuraafaat.
Waaw, wala ñu koy wax israéli yoon.
D'accord.
Bu ko defee nag ñu bëree bëri ci yooyu lañuy nekk. Bu ko defee di ko askane foog ñu jaar askanale kenn ci nitu Yàlla yi.
Yàlla yi, d'accord.
Comprendre nga? Waaye gaa yu baax yëpp ci liñ nekkoon xam nga lan la?
Lan la?
Mooy xam nañ ne Yàlla digal na ñu tuub, suñ tuubee mu may leen. Buntu boobu ci la ñu amee liñ bëgg.
D'accord.
Xam nañ suñ jullee ci yonent bi Yàlla wërsëgal leen.
Ñu koy def jaamoo ko Yàlla nag. Yàlla di leen ci may tëbb ay leer, di leen ci tëbb defal barke, di leen ci defal ay kusufaat, di leen ci defal ay maratib, ay martaba ak ay xéewal lu nekk. Xam nañ ne jàng Alxuraan maanaam faj na aajo. Maanaam yooyu lañ nekkoon ak naafila guddeeg góorgóorlu ci lu baax ak Waaw.
D'accord. Waaye nekkul woon si ay magie noire.
Waaw.
Moo di boroom dalailul xayraati, yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.